Sëñ Souhaïbou Mané, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm ci li ñu nangul interview bii nii. Ñu bàyyi la nga nuyoo ko internautes yi.
Salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir, Yàlla Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak seex si ak mboolem xalifa kilifa turux yëpp. Ñu ngi leen nuyu ku ci nekk di la ziar, di ñaanal Yàlla xalifa sunu maam waa Paali, Alaaji Rawaan Ngom, moo faatu demb fii ci Dakar. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla tabbal ko àjjana firdawsi yi gën a màgg, te mu daje fa ngërëmal ay waajutam ak sëriñam Cheikh Tidiane ak xalifa jaamal ba faatu ak mboolem ñu jot a faatu ñëpp. Yàlla na Yàlla yërëm te yéexee ñu bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh al Xalifa ma ca nim ma bokk ci ahlu Nimzaat, moom it fàttewuñ ko.
Li waral ñu ñëw fi tey bëgg waxtaan ak yow muy phénomène bi nga xam ne xëy na am na nga bari lool loo su daan yëgri sa kàddu di ko ci wax, muy diggante ki nga xam ni moo di Soxna Aïda Diallo ak ki nga xamante ni mooy ndigal li nga xam ne xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké joxe na ko, te ñu baree bari jàpp ne dafa tegul ci ndigal lool noonu. Nga doonoon nit koo xam ne depuis le début yaa ngi si doon def ay sorties di ci soññee ngir xëy na jàmm gën a am, xëy na topp ndigal gën a am. Ñu fàttali aussi ne xarit nga ci ki nga xam ne mooy Sëñ Saliou Thioune. Tey naka nga gisee li nga xam ne moom mujjee xew ak sorties yi nga xamante ni sorties médiatiques yi nga xamante ni kilifay murit ñu baree baree bari ak ñenn ci taalibe yi def nañ ko di naqarlu activités yi nga xamante ni Soxna Aïda Diallo mi ngi koy mëne?
Waaye ku leen Babacar, lii moom doon na mbir boo xam ne naqar la ñeel jullit yëpp laay wax, du wax sa murit yi, ndax man sama téléphone amul bis mooy tëb boo xam ne nit dana ma oo koo xam ne bokkul ci yoon bi sax di ko naqarlu. Jotaay boo demee itam da ngay gis ñoo xam ne dañ koy naqarlu. Te waxoon naa fi ci bu njëkk ne lii jam-jam bu rëy la ci yoonu murit, ndax yoonu murit xamul lii, maanaam doonul ne Aïda Diallo nit ñi dañ koo contre wala dañ koo bañ wala bu guñ mu doon murit, déedéet. Njiit gi nga xam ne da koo jiite ay doomi aadama, moo xam ay góor ak ay jigéen, te nga xam ne baaxooñ di ko gis ci yoonu murit. Te Sëñ Tuubaa mbiram lépp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu gharra wa inni ahmadu. Loolu leer na nañ, te ku ne xam ne ni Sëñ Tuubaa ci dundam jigéen ñi daawuñ ko sax gis ba koy seen. Fépp fu mu mës a woote ndaje, jigéen ñi nala la ñuy nekkee, nga xam ne daana am lantoon koo xam ne mooy wax wala dinañ eggee waxi sëñ bi ñu koy dégg. Dégg nga, wax nañ ne root sax buñ ko daan def, dañ naan root am fuñ ko teg jàll, ay góor doo ko jël. Kon loolu yëpp ay jàngale la. Aywa, bu fekkee ne comme nii ñu ko jàppee, jàpp ne Sëñ Béthio moo ne ko na mbooloo mi dem ci moom, loolu mësta am. Sëñ Béthio mësta rëgën mbooloo ne leen jébbalu leen Soxna Aïda Diallo, déedéet. Ay mbooloo lañ, mbooloo mi dem na ba am fu mu toll, mënta ñàkk ñu organiser ko, ku ci ne ñu ne la dénk nañ la lii, dénk nañ la lii, ci gis-gisam moom Sëñ Béthio. Dégg nga wax ji, am na benn audio boo xam ne mu ngi koy leeral. Damay dégg nit ñi di wax naan Serigne Cheikh Aïda Diallo ba ay nit di dem di jébbalu ci moom. Xanaa loolu leer na ne waxuma loolu, ba ay nit di ma bàyyi di dem di jébbalu ci moom, waxuma loolu. Ku dégg ku kuy jëfe loolu da ngaa xamul. Kon la ma wax, yaay man maay yow, loolu cofeel la. Yow Babacar, di nga dina am ci yow cofeel, ma ne la yaay man maay yow, mooy toll nga ma foo xam ne sori nga ci man. Waxin la taxul tey jii ma ne la da ngaa war a jébbalu ci da nga dama maanaam bu ma fi jógee wala man ma yor mbooloo, samay doom nañ toppi di Babacar. Dafa am loo xam ne mooy aada yoonu murit. Sëñ Tuubaa ba mu fi jógee ci zaahir, soxna Fatja mu ngi, soxna su gaawaan, ñoom ñu ngi foon féetam ak Sëñ Mourou Moustapha. Sëñ Mourou Moustapha moo nekk xalifa Sëñ Tuubaa, ñoom ñu topp ko di ko xidmaal.
Teewul nag ñu wormaal leen, xam ne ñii kat ay doomi yonent bi ay doomi sëriñ bi lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam ne Fatimata bintu Zahra ni mu tolloon ci moom. Est-ce que daa tax yonent bi mu fi jógee Fatima utu ko? Aïcha radiyallahu anha, nga xam ne daanaka mën nañ ne genn wàll hadis yi rot yëpp, lim mokkal ci hadis, daanaka néewaa na góor gu ko mokkal ci hadis ci yoon ñi toppoon yonent bi. Mën nañ ne hadis yëpp, genn wàll gi nga xam ne moo rot yëpp, la ca ëpp ci moom la génne, ndax moo dëkkoon ak yonent bi, nekk ak moom, xamoon ci moom lu bari. Ba yonent bi daan wax naan lenn seen diine xamee leen ko, sàkkoo leen ko ci ndaw si. Waa ma ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, est-ce que daa tax mu toog nekk xilaafa yonent bi? Du Abubakar moo toog xalifa? Abubakar mi ko jur, bi mu fi jógee, est-ce que daa tax mu toog? Daa tax mu toog? Xam nga mënoon nañ ne Abubakar li mu doon bàyyam sax moo tax mu warmal ko. Bi mu fi jógee ko toog, ah Omar. Kon bu ñu naxante lii nag, la ma waxoon sama benn mbokk keroog, mu woo ma ne ma sëñ bi jàpp woon ne sëñ bu defoon déclaration encore du apaiser fi. Ma ne ko sëñ bi kilifa la, te kilifa di génn ay sortie di wax ak waxaat baaxul ci kilifa ku mag muy Sëñ Muntaxa. Ndax boo xoolee ay âge fi mu toll ak lim yanu sew-sew yi, wax dëgg Yàlla waroon nañ ko ruse sax, dégg nga, ba muy génn ñuy fexe di xalaat muy génn, wala ay nit sax di fa dem di ko déranger, di ko waxaat lu jëm ci mbiru Aïda Diallo. Bam ca waxee ca waxam joojee la ñépp waroon classé mbiru Aïda Diallo, xam ne kii ku ferteru la, génn ci yoonu murit. Yoonu murit ndigal mooy li ci gën a màgg, te ndigal yi weesuwul ndigal Yàlla yi ak tere Yàlla yi. Suñu mënante Fall dana wax naan ndigal nag caabi la, bu ëppee du ubbeeku, bu wàññee ko du ubbeeku. Dégg nga, ngërëmal Yàlla nag bu ko nitu Yàlla defalee ab taalibeem wala ab lu mu mën a doon ci moom, dañuy wax ne ngërëm ñaas ñaasu bambara la. Kum ne ci yow, ku la gis xam ne mu ngi ci yow. Misaal bi ci Sëñ Béthio, gis nga nattu yi nga xam ne daloon na ci kawam ak dogal yi ni mu demee. Ngërëmal Yàlla nag day rogalaat. Nit ku sa bàyyi liggéey ba am ngërëmal Yàlla ci nitu Yàlla, wala liggéey tur wala lu mu mën a doon, faaw mu feeñ ci njaboot yi. Moo tax boo gisee nit ñi baaxoo gis doomi diw, sa xel yépp dem ci diw, wala tey jii boo fekkutoon diw danga ko topp wala nga topp jeexitam. Cheikh Ibra ba muy topp Sëñ Tuubaa dana leer gi may topp, bu ma ko fi fekkutoon danaa gis, gisuma benn meññenteefam, maanaam leen lu bokk ci moom, danaa dem barabam di ko topp, di ko xidmaal ba làq ngërëmam. Xam nga loolu leer na. Kon tey jii Aïda Diallo nii mu dëkkee ci tàngal xoli xalifa général kulu murit, tàngal xoli kilifa yi nga xam ne mën nañ kilifa, doon ay responsable, ak dongo taalibi Sëñ Tuubaa yi nga xam ne dañoo dëggal, ak ñi nga xam ne doonuñ taalibi Sëñ Tuubaa, doon ay kilifa waaye xam dëgg, kenn xamul nu mu toll. Dama ne lii bu ko jigee ma xam ne mbir la. Koo xam ne wéeruwoo ci kenn. Sëñ Seex tamit nañ ko noppal moom Sëñ Saaliw, ndax ba mu fa demee barki Demba Njaay, ñëpp dégg nañ kàddoom. Digal sañu ko tere. Kër gii nag benn kees la ci kees Sëñ Tuubaa yi. Benn jublu lañ am, mooy li xalifa bi wax. Li mu wax lañ wax, lu mu waxul waxuñ ko. Xanaa loolu leer na. Sëñ Saal mi nga xam ne Yàlla dogal na mu am teew feexu toppi Sëñ Seex, na nga xam ne mooy aada yoon murit. Sëñ Seex ba nga koy digal di ko tere, ñëpp xam nañ ko, teg nañ seen bët. Taalibe yi nag, ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, kenn mënu leen tënk. La Sëñ Musaa Saliou waxoon, yoonu murit dafa doon yoon boo xam ne tënkuñ kenn. Kum ci neex nga dugg, kum ci neex nga baax. Waaye nag ku ci dugg da ngay nangu ndigal yi nga xam ne mooy ndigal Sëñ Tuubaa yi, mu ngi yi nga xam ne mooy rogalaat ci xalifa bi di jëm ci taalibe yi, ñu koy jëfe ngir mën a am ngërëmal Yàlla. Mooy li Yàlla digle, Yàlla tere. Newoo ci. Nit ñi nañu yeewu, xam ne loolu ñu topp aw ñàll rek la, du ndigalu Sëñ Tuubaa, du ay digleem, du ay tereem. Koo xam ne nag bëggoo yoonu Sëñ Tuubaa doyu la, wala mbiru Sëñ Tuubaa wala njàngaleem Sëñ Tuubaa doyu la, ah, bu la neex nga ànd ak moom. Ndax nag nañ bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa Bu dellu siwaatoon jamono ci zaahir, dana mere ñu bëri wala boog dana asaf ñu bëri ci yoon bi, ndax bëri mbir moo xam nañ koy seetaan muy lu naqar Yàlla ne ko sim daat waxoon. Tere yi may tere, dama du caagi dama amee tànk xol wala dara, waaye damay gis li naqar Yàlla ma koy tere, mooy li naqari sëriñ bi. Sëñ Tuubaa toog ni ci jotaay wax ne bépp mbooloo boo xam ne dañ koy askanoo, góor ak jigéen di ci jaxasoo, ñuy tëgg ko fecc ba bët set, na leen seer ne ñooy matt yi xam ba safara ëllëg. Kon nit ñi nañ ci bàyyi xel ci loolu. Wasalaam.
Pourtant dégg nañ ci soxna Aïda ci dajeem bu weesu bi mu ne maam Cheikh Ibra Fall daan na tëgg. Mu mel ne tëgg moom nee na maanaam dagg, maanaam araamalu ko, dafa contraire ak li nga xam ne nee nga Serigne Touba moom moo ko wax.
Waxul li am. Loolu bu ko waxee jum na wala xam lu taarix. Cheikh Ibra Fall la ne mës ta tëgg, mës ta tëgglu. Cheikh Ibra lu tur Yàlla wi mus koo xam ak xidmal Sëñ Touba. Aw tëgg bi ñuy liggéey ci jamonoy carrière ba te mu metti woon taroon lool ci jamonoy Sëñ Fallu, ba ñuy liggéey jumaa ji la am ko wax sëñ Mor Moussa Fall mi nga xam ne moo njëkk ut Cheikh Ibra, xamal ko ne ko taalibe yi ak liggéey bi ni mu méttee, loolu ñoo am tëgg di ko ci boole de ngir mu sawarloo leen ci liggéey bi dana ca baax. Mu ne loolu de, bu fekkee dana leen sawarloo ci liggéey bi de, bu mënee am dana baax. Ñuy def bu ñuy tëgg, ku ne xam ne bañ daan dem, ñuy dem ci tool yi xelkom wala ñoo xam ne fekke war nañ carrière wala liggéey yu njëkk ya, aw tëgg daan na ci am, waaye daawul demee nii ñu koy demee. Nit ñi daawuñ fa nekk di fecc ka def yëf, déedéet. Dañuy tëgg di bàkk ay kaddu, ay wax. Yaa ngi dégg wax yi nit ñi mu ne naan sawarloo, ñuy gën a sawar ci liggéey bi. Buñ ca noppaan nag daawuñ ko def. Lii mooy cosaan li. Mbir nag dana dem ba ab bay bayal dana yóbbee ay mbalit di dugg foo xam ne daa baaxoo set.
Parce que wax dëgg nag, ginnaaw Aïda Diallo gis nañ fi ñeneen ñoo xam ne dañuy tëgg di askanale seen bopp ci yoonu murit, mais dañuy dakk si ba mu saf sap. Maanaam loolu da nga koy xam ne lii wuutewul ak li Papa Ndiaye Coppe di def, wuutewul ak li Wally Seck di def, wuutewul ak li Youssou Ndour di def. Da ngay xam ne même rythme bi la.
Dama ne loolu du lu fi Sëñ Tuubaa indi, du lu fi Cheikh Ibra indi, te ñoom lañ koy askanale. Bu fekkee ñoom lañ koy askanale, ñooñu mosuñu fee indi loolu. Seen ginnaaw la loolu am. Mooy li ma la wax ci cosaan. Nit ñi nag dañu roy am mbalit di ko jël, di ko coiffé, di ko defar ba mu dem ba mel ni loo xam ne dëgg la wala loo xam ne aada la ci yoon bi, te fekk doonul aada. Waaw, ma ne bu doon dëgg, ndax sëñ Blaat mii doomi Sëñ Tuubaa dana ko tere? Bu fekkoon ci ñooñ la soso, dana ko tere ci dëkkam bi ci Tuubaa? Moo ne Tuubaa dañu fa tere dëgg de, am de tere wuñu fa dakkase. Kon moo lay wax ne du dëgg, amut. Ak ku ko mën a def laa wax, ak képp ku ko mën a def, lay cosaan bi daal mooy lii ma la wax. Waaye doonul loo xam ne aada la ci yoonu murit, dafay wàlluwaan si, waaye du aada, du aada yoonu murit, waaw.
Sëñ Souhaïbou, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Am wax yoo xam ne jot nañ ko fi dégg, loolu moo gën a tax sax ñu daal di fii daw ñëw. Jamono yi bi Assane Diouf doon saaga ba tuddoon sëñ Bass, nga defoon benn vidéo, am loo ko ci waxoon, am bis yoo ko ci àppaloon. Yàlla dogal laataa loolu di bis yooyu nga ko waxoon weesu ko, Assane Diop nekk, Assane Diouf nekk si ay jafe-jafe, nga waxoon ne dina fay. Léegi daanaka léegi Assane Diouf kenn dégg doo fi mel nekkatu si réew mi. Loolu nag ñu baree ba dégg xalaat ne yëfi ay Aïda Diallo yi du ñàkk nga am loo ci def. Nan ngay tontu ci loolu?
Waaye kulli xam nga ñun saa bu ñuy wax du ñu wax ngir parparloo. Dañuy gis loo xam ne leer nañu ni lii baaxul ci askan wi, wala moo doon loo xam ne dafay taachal loo xam ne dañ koy askanoo ci sunu yoon bi mu yoonu murit. Man daanaka la plupart yu ci bëri ci boo ci wax ci lu laal ci yoon bi la, ci laay waxee. Waxoon naa, junjoon naa fi ne nitu Yàlla wala nit koo xam ne borom kurus la, mën naa laa xool xolam tàng rek, lu mu la yéene rek mu dal sa kaw. Boo xoolee ci Aïda Diallo bi bañ cee wax lii yëpp, amul dara luñ ci bett, ndax yaakaar naa ci bés boobu, yaakaar naa bañ ci waxee ci guddi ji ci la sëñ bi def déclaration, te boobu xalaatuñ ne sax suñu xel ne sëriñ bi dana def déclaration ci lii.
Waaye doon na mbir moo xam ne ñëpp la concerné, war nañ cee wax, ñu wax ci, te Yàlla dimbali nañu, suturaal nañu ba duñ ne waxoon nañ ko. Lépp lu ñu wax rek am nañ ci dalil. Te Aïda Diallo mi, mbiram bi gis nga bu ci teg, bu tegul ci suuf, maa la ko wax, di nga gis jàmbar la bu métti dina am
ci diggante taalibe yi.
Ci diggante taalibe yi, ndax fas yéenewul bàyyi, te dana dem ba toll foo xam ne ab féttarlu lay mujj jur, ndax ñu ngi nii di ko tere ngaabu, te ci tere ko alentour Touba gépp lañ jëm. Buñ jugee ci loolu, la muy mujj mooy toog këram ga ca Madina Salaam. Bu yàggee màggal Touba dina fi jot, ñu bëgg koo organiser foofu di ko fa defee. Luñ cay am, waaye duñu ay ñi topp ci moom, duñu mujj noppi, dañ génne ay kàddu di ko sànni ay kilifa di gaarwaale. Bu ko defee communauté mouride danañ jug jug boo xam ne mën nañ cee féetarlu ñoom it, defee loo xam ne xër bu ëpp dana leen yóbbee ñu jug ngir dal seen kaw sans pour autant am ci ndigalu sëriñ bi. Ndax gis nañ fi barki dem moo njaay ñi fa dem ci sëriñ bi, sëriñ bi wax leen ne leen nañu bàyyi noonu mu sedd, dañ ko kii, waaye dañ ko régler ci ak dal. Waaye ñooñu dégg nga liñ tontu sëriñ bi ne ko bëgg gi la murid yi bëgg daal, bëgguñ lépp loo xam ne day taas jëme ci sa xalif, ci xalifa. Nga xam ne ñooñu kon seen xol egg na foo xam ne ñu dem fajal seen bopp rek la ñuy gis. Te loolu gis nañ ci loo xam ne buñ ko altewul, man maa la ko wax fi Babacar, dañ ko répété waat, ndax man lépp lu ma wax rek mën nañ ko répété waat. Gis nga ba ci problème mu Idriss Seck bi, gis nga bañ ci waxee nam demee, ñëpp xam nañ ko. Léeg-léeg sax nga gis ci internet bi ku ne kii moo fi waxoon ne Idriss Seck moo ne woon day falu, ndax ay ree dalay jàpp sax, ndax da nga naan xanaa kii gisul toppul wax yi nga wax wala gisul wax yi nga wax. Ñun lépp lu ñu wax rek mën nañ cee delluwaat.
Léegi nag maanaam comme ni nga ko waxee nii, xëy na buñ ko bàyyee nii mu bay bayal ko, dina dem ba muy ba xëy na guerre civile sax mën na cee juddoo. Tey est-ce que ci côté baatin, yow mi nga xam ne nga yëngu ci wàllum baatin, nit ñëpp xam la ci loolu, est-ce que tey ci baatin amul nen loo xam ne mën na sa kaa régler ba coow li fay jàmm ak salaam, ñëpp am jàmm?
Waaw, li ci am daal mooy ñun ñëpp ñu ñaan ci Yàlla, ndax ay moom buy ñëw la am solo rek mooy di ñaan Yàlla, Yàlla teg def sutura ba ay bi di ñëw. Waaye nag ay na ci yam, ay xam na ko lé olof di léebe, ay du yem ci bopp borom. Te it li kulli shay'in sababun, nit da nga sabablu benn mbir, waaye nit nag buy topp benn mbir, tey ji masalan nit bu bëggee dëkk ci sàcc, xam ko muccul. Tey ji bu amee benn problème nga nekk Yàlla na ko Yàlla suturaal, muy dem ci jëm ci loo xam ne bu koy def, bu ko nit ñi gisee jiyee dal ci kawam, ah kooku pexe du ci mën a ñàkk. Mooy lii mu nekkee, li mu nekkee mu teg ko ci suuf, ñu ñaan Yàlla, Yàlla def sutura. Wa illaa mu ngi noonu, bu fekkee ay xarfu xufa la yaakaar, wala njabar sëriñ si, wala yenn ñi nga xam ne ay naafeq lañ, xaalis rek lañ ñor. Li may wax naan am na ci ñoo xam tey jii maa ngi waat ci Yàlla ne buñ jëloon yoonu murid teg ko seen loxo, sañ nañ koo jaay toog di xool taalibe yi. Mooy ñeneen ci kër sëriñ si nga xam ne lobby rek lañ ñor ak lu ne seen poste, fàtte nañ taalibe yi, fàtte nañ milliers de taalibe yi. Dégg nga, bu fekkee ñooñu la yaakaar, ndax na boppam na teg ci mbiri suuf, doon taalibe te dem jéem a uti jëkkër, parce que weesoogul fu muy amee njaboot. Dégg nga, bu mënee jox boppam ay kilifa, mu dem jox ko boppam, parce que na bàyyi xel ne sëy ko indoon kër jàmbur, ki mu fi ñëwoon kër jàmbur am nay doom, am nay sët, am nay soxna yu ko féete mag. Dégg nga, parce que lii poñetum àdduna rek day jeex. Ah tey jii bu faatoon tey, bu dee woon, wala boog ñëpp dee, ñi nga xam ne ñoom lañ ne ay soxna yu topp ci kawam, kan mooy jiite mbooloo mi? Xam nga kon lii pexe la, du dëgg. Loolu la daal.
Sëñ Soñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xëy na duñ tàqali ko te amul yenn xëy na njëriñ yoo xamante ni xëy na gars yi ñu ngi koy séntu ci yow, parce que tàmmal nga leen ko heure boo defee déclaration rek dina du ñàkk leen loo xam ne di nga leen ko jox ñu mën see jafandu. Sunu mbokk mool yi fan yi dañoo xaw a doy waar, ñii ngi réer. Gis nga fi rek Soumbédioune bu yàggu ñett nit ñoo xamante ni ba tey ci li ma jàpp mooy feeñaguñu, Seeni waajur jaaxle. Gars yi bu ñu duggee ci géej gi léegi mootul am jën, mootu ñoo jàpp dara, jamono jaxasoo. Waa suuf si, waa tali bi amuñu dara, waa géej gi amuñu dara. Tey ñi jublu si ñooñ nga xam ne xëy na ñu leen a xaw a fàtte. Des fois nga dégg gars yi ne boo dawal sa oto defal lii, booy nangam defal lii, boo nekkee suba defal lii, mais mool yi dañ leen a bàyyi ginnaaw. Tax dëgg Sénégal nag ñoom war nañu jox cër mool yi, chaque jour ñu lekk ceebu jën.
Waaw, ala kulli haal, ñi ci géej gi de, wax dëgg Yàlla, war nañu leen taxaw, gestu leen, di leen bàyyi xel, ndax liggéey bu metti la ñuy def, liggéey boo xam ne daanaka mën naa ne mool napp moom mbayam, ndax bu dee mbay da ngay jël sa jiw ji ko, toog xaar Yàlla. Yàlla mën naa dogal mu mbay ma barkel, mën naa dogal nga perte. Géej tamit noonu la mel, mën ngaa dem mbaal jàpp, mën ngaa dem bañ a mbaal, ndax baraana luñ koy def loo xam ne ñoom dañ dem mbaal duñ jàpp dara, ñëw ki loxo neen, te dañuy am ay fan ci géej bi, nga xam ne barab la boo xam ne amul bànqaas, Yàlla rek lay aar foofu. Kon état bi lépp lu mu mën ci taxawu leen rek war na koo def. Ñun tamit alhamdulilah ci wàllu napp, ci képp koo xam ne bëgg nga saa boo demee di jàpp jën bu bari, am na secret yoo xam ne dañ koy def ci koo xam ne dafay napp. Secret nag looy takk ci mbaal mi la, ak loo xam ne ñi nga xam ne ñooy dem napp ji ñoo koy sangoo. Doo ko def mukk te jàppoo jën, jën wu bari laa wax ne doo ko def mukk te jàppoo jën wu bari. Képp koo xam ne daal mool nga, buñ ci jëflantee da nga ci gis résultat bu soob Yàlla. Dégg nga, bu dee tamit ñi nga xam ne dañuy def ci wàllu loterie, moo xam loterie bu mu mën a doon wala examen, koo xam ne dafay def concours wala loo xam ne tirage la, am nañ ci yoon yoo xam ne képp kuñ ci jëflanteel, bu dee concours la, da nga ci am ndam. Bu dee benn diplôme lañ ci joxe, yaa koy jël. Bu dee wàllu loterie la, bu fekkee da ngay joxe xaalis, maanaam li ñu lay jox xaalis bi nga koy dem jëndee, xaalis boobu ngay jël dugal ko ci saafara bi, boo paree nga génne ko, weer ko ba mu wow, moom ngay jëndee li ngay jëndee wala moom ngay participer. Dégg nga, am loo xam ne balaa ngaa dem ca barab ba moom ngay sangoo. Dégg nga wax ji? Wa ilaa bu dee concours ba tey, am na loo xam ne dañ la ko jox nga sangu ko, am loo xam ne dañ ko def ci bic jox la ko. Boo ko defee, dama ne bu dee benn diplôme la, yaa koy jël. Dégg nga, bu dee wàllu loterie noonu lay demee. Wa illaa bu fekkee ay chiffres yi génn la, da ñu wax chiffres yi génn yëpp lan la, bu ko def ñu tànn ci, buñ ci tànnee dañ ci wan ay sarax yi tax mu leer.
Ñu ngi lay jaajëfal baax. Ñu jeexal ak kànnaar gi. Kànnaar gi ñëpp xamee la ko. Dafa am ay sëriñ nag yoo xam ne muy dégg naan kànnaar gi, kànnaar gi, yaa leen jox kànnaar gi ñii kànnaar wala nu mu demee noonu?
Waaw, cool yi dafa bëri. Xam nga naan lu Yàlla barkeel rek faaw ku ne rax ci. Waaye toujours léeg-léeg nit ne ma dem naa ci ka, def naa fu ne, rangale naa ay karnaar, dama naa nangam. Ma ne la mbir mi mbir mu am la, waaye nit dana ko dégg rek dugg ci, bu ko defee mu échec. Ak i tamit yow miñ koy jox, ki la koy jox karnaar bu mu lay jox dafay am charte, loo xam ne moo ko yàq, loo xam ne boo ko deful du jàll, ak loo xam ne boo ko defee mu jàll. Karnaar bi lu ci bëri ci jaaxanke yi lañ ko xamee, dégg nga, wala côté Nigéria bi mbaa Niger ñoo ëpp liñ koy def, wala Guinée Conakry. Fekk amee boo ko amewul ci boor boobu, daanaka sa bos du wér. Bëri façon nag itam, am na ci façon boo xam ne tey jii man am naa ci boo xam ne faw xay bi xay da ciy ànd ak ginaar gu xonk, moom lañ koy liggéeyee. Bu ko defee buñ baxalee xay bi, dañuy jël caabi ji, ñaari version la am na moo xam ne dañuy jël caabi ji ak karnal bi ci boppam, dugal ko, baxal ko ba mu baax. Buñ ko baxalee, bàyyi ko ba mu sedd, ñu génnee ko, doog a liggéey li ñuy liggéey, fekk deretu ganaar bi da ciy ànd. Am beneen téere bu ñu la jox boo xam ne danga koy takk sa ndeyjoor. Téere bi moom it duñ ko ëw, morso bu ñuul lañ koy takkee, jox la ko nga takk ko, booy liggéey ñu wax la ni nga koy defee.
Amul lenn loo ci mënta jàpp. Amul tamit bor boo ci laaj nit, leb looy laaj nit mu lebal la ko te du lu ko lebal. Amul kenn ku lay amel bor nga fay ko mooñ laa fay. Amul kenn koo xam ne mën nga ko jàpp, muy ku xeex weex wala ku xonk wala ku ñuul mbaa nit ku jaune. Mooy li ma ci la wax mooy naar wala tubaab wala chinois wala nit ku ñuul, dégg nga. Ñooñu ñëpp koo ko ci dugal da nga ko mën, da nga ko jàpp ci fànn moo xam loo yéene ci moom rek ci fànn yi ma wax nii, incha Allah.
Sëñ Sow, ñu ngi lay jaajëfal baax. Ban message ngay lancé xëy na taalibe yi nga xamante ni aussi ñi ngi fipp naan dañuy dem attaquer ci Soxna Aida ak dañuy dem def ay marche ak dañuy génn di internet bi di wax, loo leen di wax xëy na ngir yëfi saafarawu ci dal?
Waa taalibe yi, li ma leen di wax mooy mbokk taalibe yi sax lay wax, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ. Nañu ànd ak dal te xam ne kaddu yi xalif général des mourides moo ëpp doole mboolem sunu kaddu yi. Maanaam kaddu bu jibee rek amatul xalaat benn def benn safaan bu dëppoo wala kàddoom, ndax loolu buñ ko def, buñ jiwaloon ndigalam rek, daanaka mën naa ne génn nañ ci murit. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ndigalam rek moo ñu mën a jëriñ, ndax du ñu digal lu dul jàmm, du ñu digal lu dul ndigal Sëriñ Tuubaa, te mooy ndigalu Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, loolu nañ ci bàyyi xel ñun bokk taalib yépp, te ànd ko dal, te xam ne daal nii sëriñ bi dañee ci moom, wane ne responsabilité am dindi na ko ci moom, mooy bu amee fu mu jëm kër Sëñ Saliou, kay seen kilifa mooy Sëñ Cheikh Saliou. Te Sëñ Cheikh Saliou comme fa reconnaître mu doon comme que mu reconnaître ci njaboot Sëñ Béthio mooy Sëñ Sall Gueule Tapée ak ñi ànd ak moom. Loolu murid yi bàyyi ko xel, xam ne mbir mi noonu la demee. Ay da Yàlla nag bu féetarloo loolu moom moo xam moom la concerné mu dem. Dégg nga, nit ñi daal nañ bàyyi xel ndigalu xalifa bi. Xalifa bi li mu wax daal leer na. Waaw, jërëjëf.